Hello guys, hello. Anglais Taf Taf maa ngi leen di dalal ci beneen vidéo. Ci leçon bi nag dañuy jàng naka ngay laajee nit ki fan la juddoo. Soo bëggee laaj nit ki fan nga juddoo aussi, su la ko nit ki laajee, naka nga koy mën a tontoo? Am na tontu yu bari yoo mën a tontu su fekkee nit ki dafa la laaj fan nga juddoo. Soo bëggee laaj aussi nit ki fan nga juddoo ci anglais, loolu mooy nekk sunu leçon. Let's go. Sooy laaj nit ki fan nga juddoo, man nga ko wax: "Where were you born? Where were you born?" Fan nga juddoo? Where were you born? Fan nga juddoo? Man nga ko laaj laaj boobu: "Where were you born?" Fan nga juddoo? Nañ xool dialogue bi te gën a yaatal waxtaan wi. Dialogue. A def ni: "Where were you born?" B ni ko: "I was born in Touba. How about you?" A ni ko: "I was born in Mbour, but I grew up in Dakar." Dégg nga, loolooy dialogue bi. A def ni ko: "Where were you born?" Fan nga juddoo? Where were you born? Fan nga juddoo? Where were you born? Fan nga juddoo? B ni ko: "I was born in Touba. How about you?" I was born in Touba. Maa ngi juddoo Touba. How about you? Yow nag? Man maa ngi juddoo Touba. Yow nag? Maanaam foo juddoo yow? Dégg nga, dafay bañ a baamuwaat laaj bi, mu ni ko: "Yow nag?" How about you mooy yow nag. A ni ko: "I was born in Mbour." Man maa ngi juddoo Mbour. "But I grew up in Dakar." Waaye maa ngi màggee Dakar. Ça veut dire que ni maa ngi yaroo Dakar. I was born in Mbour. Maa ngi juddoo Mbour. But I grew up in Dakar. Waaye maa ngi yaroo Dakar. Nañ practice. Repeat after me, please. Kon toppal ci sama ginnaaw. Ok, where were you born? Waxal: Where were you born? Fan nga juddoo? Where were you born? Fan nga juddoo? Where were you born? Fan nga juddoo? Nañ wéy. I was born in Senegal. Man maa ngi juddoo Sénégal. I was born in Senegal. Waxal: Man maa ngi juddoo Sénégal. I was born in Kaolack. Man maa ngi juddoo Kaolack. I was born in Kaolack. Man maa ngi juddoo Kaolack. I was born in India. Man maa ngi juddoo Inde. I was born in India. Man maa ngi juddoo Inde. I was born in Italy. Man maa ngi juddoo Italie. I was born in Italy. Man maa ngi juddoo Italie. Dégg nga, yaa xam naa di nga ci bàyyi xel bu baax a baax ci practice bi. Ok, how about you? How about you mooy yow nag. Gis nañ ko ci dialogue bi. Bi mu ko laajee pare, daf ko delloo laaj bi ni: "How about you?" Kon nit su la laajee laaj nga taay nekk foofu di jaaraat ci laaj bi, mën nga ko "How about you?" Muy tekki yow nag. Mu ni ko: "I was born in Singapore, but I grew up in China." Man maa ngi juddoo Singapore, waaye maa ngi yaroo, maa ngi màggee fee nga xamante ni mooy China. Xam nga nit ki daanaka fi muy màggee foofu lay yaroo, wala fi mu yaree foofu lay màggee. Dégg nga, I was born in Singapore. Man maa ngi juddoo Singapore. But I grew up in China. Waaye maa ngi màggee Chine, wala nga ni maa ngi yaroo Chine. I grew up in China. Kii daal ni: I was born in Senegal. Maa ngi juddoo Sénégal. But I grew up in Spain.
Waaye maa ngi màggee Espagne, maanaam maa ngi yaroo Espagne. I was born in Senegal, maa ngi juddoo Sénégal, but I grew up in Spain, waaye maa ngi màggee Espagne, wala nga ni maa ngi yaroo Espagne. I was born and raised in Senegal. Man nga wax loolu ba tey. I was born daan ni and raised, teg ci in, wax dëkk bi nga xam te ni moom nga bëgg wax ni fa nga juddoo, fa nga yaroo. I was born and raised mooy maa ngi juddoo yaroo, maa ngi juddoo ba pare yaroo béréb sàngam. I was born and raised. Born mooy, I was born mooy maa ngi juddoo, raised nag mooy maa ngi yaroo, dégg nga. I was born and raised in Senegal. Sénégal laa juddoo, fii laa yaroo, dégg nga. Kon soo bëggee wax Sénégal laa juddoo, fii laa yaroo, man nga wax I was born and raised. Born and, dégg nga, bu la neex nga def liaison born and link born and, ma ni born and. I was born and raised in Senegal. Man maa ngi juddoo yaroo Sénégal. I was born in Fatick. Man maa ngi juddoo Fatick, but I grew up in Fouta, waaye maa ngi yaroo Fouta. I was born in Fatick, maa ngi juddoo Fatick, but I grew up in Fouta, waaye maa ngi màggee Fouta, maanaam maa ngi yaroo Fouta. I was born in Darou Mouhty. Man maa ngi juddoo Darou Mouhty, but I was raised in Diourbel, waaye maa ngi yaroo Diourbel, dégg. Daaru laa juddoo waaye maa ngi yaroo Diourbel, dégg. I was born in Darou Mouhty, but I was raised in Diourbel. Man maa ngi juddoo fële ci Daaru Muxti, waaye maa ngi yaroo fële ca Diourbel, maa ngi yaroo ci Diourbel. Anglais taf taf, li ma nekkoon sunu leçon. Su fekkee abonné go, abonneel, ndax mooy tax vidéo ñu dugal nga man cee jot, au lieu que nga nekk ci YouTube bi di wër rek. Ndax ñaari chaîne yi bëgguñu li ñuy dugal di ko dugal ci même beneen chaîne bi. Dañoo bëgg ñaari chaîne yi nga xamante ni mooy Kaay Làkk Anglais ak Anglais Taf Taf, bu ci nekk ñu defal koy vidéo yi boppam. Dañu bëgg di am ay vidéo yu bari chaque semaine. Waaye ñu leen di fàttali nag, incha Allah rabbi, formation bi nga xamante ni doon nañ ko def depuis koor ga ba léegi, ma ay vidéo yu ñu doon préparé, mu nekk formation 3 mois pour ki mës a jàng anglais wala ki nga xamante ni am njàngam ci anglais soroogul, mën na bokk ci formation boobu. Formation boobu nag dañ koy jaay, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Képp ku ci bëgg ay information, mën nañu yónnee message ci numéro bi muy 75 634 34 98. Daañ la ko leeralal ba mu leer naññ. Formation bi nag, macha Allah, am na solo lool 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 lool. Dañ la koy jaay benn yoon rek, nga jël sa temps di ko jàng. Vidéo yu rafet la. Vidéo yooyu nag bokkul ak yi nekk ci YouTube bi, bokkul ak yi ñu def ci yeneen plateforme yi. Vidéo yu waajal la, préparé ko, ber ko, sélectionné ko ngir ñu bëgg jàng anglais ci diggante bu gàtt. Ba beneen yoon, goodbye.